Ci weeru koor, waaye donte li nga xamante ne moom moo di koppar sax nit ñi amuñu ko, buñ ci boolee mburu bi dina xaw a diis.
Mais xam nga ñi am naqar ba ni dañoo bëgg a dem grève, ñi ne demuñu grève ñoo gën a néew ñi bëgg a dem grève. Boulangerie yi tëj moo ëpp li tijji. Xam nga nit ñi dañ naan liñ dàq ba tudd 3000 personnes yu ñu dàq. Boo demee ci privé bi, rawat na ci côté boulangerie bi, ñi nga xamante ne si ñoo tëj seeni emploi dem tasaaroo, kenn mun la wax lu mu toll, ay milliers de personnes la. D'abord gis nga Fatima, mburu mi man li ma waxoon laay waxaat, bu yokkul tey dina yokk suba. Mburu dafa am lu koy defar, dafa am lu koy composé ba mu nekk mburu: farine, essence, gasoil, ndox, courant, carbonate ak yi topp. Yooyu yëpp dafa seer, dafa yokk. Waaye yi composé mburu pour mburu nekk mburu seer yokku, nga ne mburu mi da nga koy téye ci 30 dërëm. Ah, nit day jaay di perte. Da ngay jëndee 10 jaayee 5, da ngay jëndee 200 di jaayee 150. Boo ko defee 5 weer, bu la jigee jigée di sa morom ci wet gi. Mburu mi bu ñu bëggee mu wàññi ko, nañ wàññi ndox, nañ wàññi courant, nañ wàññi essence ak gasoil. Bu ñu bëggee mu wàññi ko, farine bi na mi ñëw ay weer ci ginnaaw bañ ñu woon ñu weñ seen loxo bañ tëdd. Xeexu gone bu njëkk weñ la ba nga tëdd ñu lay kuntaaba. Dañoo bañoon état bi weñ leen bañ tëdd ñu kuntaaba leen, ñu nangu, amutuñ pexe nangu. Waaye nangu googu du yàgg. Nangu goo tëral sa nit sa morom ci suuf ngir ëpp ko doole, bu jógee day jéem a rasu, du yàgg. Boulangerie yi foofu lañ toll, xuma yokk ci koor, xuma yokk ginnaaw koor. Kaña kaña la ga ca Banjul ak ga ca Kébémer a yam, gu ci génn kaña la. Reer reer doo reer, julli gee, julli gee doog a reer, lépp taxul reer mucc. Yokk ci biir koor, yokk ginnaaw koor, yokk moom day ñëw. Ma ngi nii ma di ko seen, mi ngi ci ginnaaw miir bi may seen muy ñëw. D'abord gis nga dafa am loo xam ne ñun waruñu naxante ci suñu biir, nañu waxante dëgg, nañuy janoo waxante dëgg. État bi fi nekk moo njëkk a pauvre, pouvoir bi moo pauvre. Pouvoir bu pauvre aw askanam pauvre, pouvoir bu pauvre aw askanam sonn, pouvoir bu pauvre liggéeykat ya fa nekk tële maar. Maar mënut a passé ngay liggéey ci boulangerie, bénéfice bi nga doon am daaw mënatoo ko am, dem bay wàññi 5 emploi, nga wàññi 10, ñu ne déeta waay nga wàññiwaat 5, ñu ne déeta waay nga xëy tëj ko. Waaw, mais da ngay jaay di perte, moo tax nga tëj. Waaye ñi ci des nag nga xam ne ba tey ñu ngi sauver milieu bi, mais ñoom dañuy continuer ñoom it ba xëy tëj. Waaye buñ yokk ak tëj lu la gënal? Mburu mi yokk nga teg ko bët ak mburu xëy gisoo mburu, gisoo boulangerie bu lakk mburu, lu la ci gënal?
Waaye fu nit ñi di jëlee luñ ko jëndee?
Ah, loolay laaj bi. Moo tax ma ne la Pouvoir loolay def.
Boo ko yokkee, boo ko yokkee.
Waa léegi fu nit ñi di jëlee luñ ko jëndee? Ba léegi aji jaaykatu mburu bi moom day jaay di perte pour bëgg nit ñi nga xam ne amuñu luñ ko jëndee ñoom mën a jot ci mburóom. Tax muy jaay di perte.
Moo ci dugg, moo ci dugg.
Moo ci dugg ba daa war a perte. Ah, moom mi ci dugg daa, pourtant gis-gis bii la état bi am, état bi gis-gis bii la ci am, muy moo ci dugg na ko góobee na ko gar.
C'est que tey damay rejoindre Alassane en fait.
Léegi Alassane, waaw, yéen journalistes yi, yéen journalistes, waaw, ndax ay nañ ñu yóbbu ci naanum ruy ak mu xam sa.
Tey moom damay rejoindre Alassane parce que foofu ñu am yërmande aussi tam ci askanu Sénégal bi quoi. Def ci tuuti ndax nit ñi ñu ngi ci weeru koor, ñu bëgg naan duñu
Nañu ñu yóbbu ci naanum ruy ak mu xam sa ak fonde mboq, foofu lañ war a dem, te yooyu sax amul ci tool yi.
Très bien, merci
Mais loolu moo gën a cher mburu,
Boo ko doon bëgg, waaw, moo tax ma ne amul ci tool yi.
beaucoup. Modou daaneleel
D'abord
mais moo gën a cher
foofu.
gis nga fi may daanele muy lu leer mooy démb damay dégg benn audio, benn femme mu ne moom musul am jafe-jafe àdduna, da doon liggéey di gis boppam ci liggéeyam, yor njabootam donte amul borom kër.
mburu laa wax.
Waaye mu ne bu ñu umee koor gi ak tey dañuy noddu timis, du am lu mu lekk, du am lu mu naan, moom njabootam, ba danaan njabootam génn leen ci Baay Faal ci mbedd mi ngeen am café man ko naan. Ñuy génn mu am café ci la leeni kar jël ci café googu naan. Dem ba tey maa ngi lijjanti lu numéro ndaw soosu, ndax benn kilifa laa ko envoyé, mu ne ma naa fexe am numéro pour defaare laa sawaale appel bi ku am numéro. Gis nga Fatima, li dëgg tey dëgg mooy ren li xew musibam mbabba kumba la, musibam naaru laay la. Baay Faal yi doon def café ci mbedd yi da nga leen a gisati? Amul. Lu tax mooy ndimbal li leen nit ñi doon dimbali pour ñu mën a teg ci nii ci mbedd yi
Waaye
Am na mais bariwul.
bariwul.
amul. Lu bariwul rek amul.
Am na mais bariwul, am na mais bariwul, Modou Fall nag.
Amul. Dama ni mbedd moo doon jaar gis ci téeméeri mbana, benn mbedd, maanaam mbedd boo xamante ni 1 kilomètre nga gis téeméeri gone yu rang. Amul sax bala ngaa dox luy tollu 100 mètres daj ci beneen mbana. Tey xoolal goxub lëmm, quartier, koñ, ab commune lëmm, benn mbanaa fay tàkk. Loolu am na commune, benn mbana lañ fay teg, te mbana ba diggi juróom-ñaari poti ndox lañ koy sànni.
Suukar dafa seer.
Suukar dafa seer, café waxi nopp, 200 café la ñuy jënd ngir lan? Nit ñi amuñu. Yow mi nga xam ne sa yaakaar ci mbedd mi la woon pour nga dem ci Baay Faal bi mu jox la café, léegi nooy def? Doo jommi. Réew ña ko yor buñ dul def social, loolu social bi yam ci seen biir, génnee 5 milliards séddale ko seen i wëyu, génnee ay xar séddale ko seen ñoñ muy waa Pastef, réew ma du jóg ci maara dayim si. Waaye yéen a porté woon combat bi naan solution, solution, solution.
Solution bi mooy xiif ak mar ak rafle. Yegg si na ci seen kaw. Solution baa ngoog. Mburu mi daal bu yokku tey dana yokk suba. Reer mucc, reer du mucc. Julli gee reer, ñàkk julli gee reer, reer a gi tege, reer moom dañ koy reer.
Du tey da ngaa Tey da ngaa sawar.
Koore bañ a kore, mburu moom mënta mucc. Borom xotti yee ma sawar loo, borom xotti ginnaaw yu rëy yooyu ñëw fi di saaga, kooko ma yokk cawarte.
Tey daa sawar.
Mais Fatima, xam nga lan mooy dëgg te bëgguñu ko wax? Mooy famine moo ni yiir, moo ni yot.
Déet, déet, yàlla nañ ci Yàlla musal.
On ne le souhaite pas. Mais si nos autorités jëluñu seeni ay responsabilités, Sénégal muccul ci loolu. Mais gënuñu dëkk yi mu am ba jàll, Yàlla leen ko nattoo ak manque li nga xam ne si moom moo di poigne ak faiblesse su seeni ay autorités. Bu ñu la taxawee ñu ne la barki démb port bi fi mu toll dafa am chute de production bi mu doon am, mu wàññeeku na. Nga xool marché bi gis ni lépp a ngi wàññeeku. Nga dem ba ci boulanger yi tey ñoom ñu taxaw di la jooyal di jàmbat, te boulanger yi li ñuy jooy yow yaa ngi koy jooy parce que yaa ngi koy wut amuloo ko. Fédération des boulangers dafa amul blé. Fédération des boulangers amatuñu bâtiment, ay locaux yu ñu leen mën a louer pour que ñu def foofu seen ay boulangerie. Benn kër tabaxutuñ ko di sóoraale pour louer foofu boulangerie. Problème boobu moom mooy seen problème bu njëkk, moom mooy fan la ñuy dugal d'abord seen local bu ñu mën a, fu ñu amee local bu ñu mën a def li nga xam ne moom moo di boulangerie. Kan moom moo lay tabax kër di louer boulangerie? Xanaa ko moom. Mais kuy tabax di nga xalaat lépp ba mu des boulangerie moo mujj, parce que chaleur baak production mag la mu soxla xejul ci yenn kër yi. Muy benn. Beneen bi aussi moom mooy coût électricité bi, coût carburant bi li muy jar. Nga doog a ñëw ci li nga xam ne si moom moo leen entouré lépp, entourage bi ak transport beeg la ca topp lépp, nga ne ko doo yokk, mënul ne. Li ñuy liggéey, nit du liggéey à perte. Investissement, seul investissement bi Sénégal yi di def te état bi deful dara pour décourager leen, moom mooy tabax ay kër. Tabax kër ba mu toll nu la neex, nga fixer say prix di ci am lu la neex, lem say tànk. Ñaata milliards lañ dépensé ci ay kër te ñu mënoon def politique boo xam dañuy décourager nit ñi, faire initier leen ñu dem créer ay société. Mais il faut que aussi environnement bi ngay créer ay société propice pour kii dugal xaalisam mën cee génn. Donc lii am moom mooy plus que ñuy dem, plus que boulangerie di tëj, dinañ dem ba bëgg sax mburu moo jëndee 100 doo ko am. Parce que bu amatul boulanger, yow mi yor sa 100 yow di wut, yaa ngi jooy 30, mais boo gisatul mburu boo jënd, buñ la laajee 100 da nga fay. Donc loolu nag le ministre du commerce Serigne Gueye Diop fii la échoué keroog ba muy taxaw ñu naan baisse des prix, laa ni problème am na, parce que yow ñi ngay waxal da ngaa wañ seen loxo pour accomplir benn besoin boo xam ne si c'est politique, parce que waxoon nañ et façon bi ñu ko entreprendre baaxul, te bi ñu taxawee di wax nee nañ leen baaxul, parce que lii ngeen di xeex di wax ne da ngeen def baisse des prix des premières nécessités, des denrées, lan moom moo ci am? Moom mooy ni ngeen ko defee baaxul. Te ku xool xalaat lan moom moo fi tëbaloon Malick Gakou, mburu bii la woon. Mburu bi Malick Gakou démissionné wul pour dara de, parce que dafa dem ba mënatul téye marché bi, dem ba nga xam ne mburu mi da koo dépassé. Mu ñëw yeeg boulanger yeeg ñëpp taxaw, sénégalais yi taxaw, grève bi taqarnaasi.
Très bien.
Bi mu demee ba li muy wax ak ñi nga xam ne ñoo di les autorités publiques mënatul nekk dëgg, dafa xam ne lii ay fen la. Nga ñu baal ma àq ci wax ci. Nga xam ne lii muy wax mënatul dem. Te as gor mënul wax di dellu ginnaaw, mu démissionné dem yoonam. Donc fi ñu toll nii, Serigne Gueye Diop fii mu toll, moom rek moom moo amee responsabilité taxaw wax ak les boulangers. wax ak ñi nga xam ne ñoo di le chef du gouvernement.
Ñëpp ko tane. Serigne Gueye amul xam-xam.
Xool non passé nañ amul xam-xam. Mais comment faire pour sauver li nga xam ne moom moo di li fi des ci ay boulanger? Mais faut sauver Sénégalais ci seen consommation ba du déborder, mais aussi faire de sorte que vraiment du ñu toog ëllëg ñu naan mburu ban bi moom la ñuy del. Loolu dellu ginnaaw dëggantaan la tapala fa lañ jëm, te loolu nag vraiment war nañoo sauver Sénégal.
Neex na de.
Di nuyu waa Gambia.
Waa Gambia, waaw, di leen nuyu baax, waa mbokki Tapala.
Kay boo xaritoo ak ñoom de.
Maa ngi lay nuyu bu baax a baax, ah, sama mbokku Gambia.
Ne ko kay boo teel a xaritoo ak ñoom de.
Macha Allah. Alors
Waa Gambie dañ leen di bàyyi xel. C'est l'occasion aussi di nuyu ñoom Ali Mamadou Diaw. Waa Mauritanie aussi dañuy seetaan télé bi.
Oui.
La situation qui se passe là-bas, ñu ngi ñaan ministre des affaires étrangères, soxna Yacine Fall, parce que situation yu mel noonu, man daf ci am yenn question yoo am te ni consensus national laa ciy bëgg.
des affaires
Mooy lu jëm ci wàllu woowu, ni ñu xool dépêché, ñu xool, parce que sénégalais yi non seulement sax avant.